Asalaamaaleykum waa SSP TV, ginnaaw bu ma nuyoo ku nekk sa tur ak sa sant rek, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen wax Sista Ndeya ngeen di amaat fii, la charmante Sista Ndeya, fii si seen émission Wane sa talent. Ma am ay invité yu spécial, ñu nekk ay tailleur fii ci banlieue bi, plus précisément à Lobaye Niakh, mu nekk Modou Création ak Cheikh Waly. Di leen bàyyi lekk di nuyoo, ñu nuyoo sama mbokk internet. Cheikh, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Ndeya.
Ah, bàyyi la rek nga daal di nuyoog sama mbokk internet yi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum spectacle, maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak sant, di leen baalu ak ci weeru koor bu sell bi, di leen baal, Yàlla jéggal ñu, nangul ñu suñu koor, barke Seydina Mohamed.
Waa Cheikh Waly ngi nii, ku doon laajte Fary Ngoye ngi nii, mais du may tourner rek amaat sama beneen invité bi muy Modou Création, di ko nuyu rek bu baax. Modou, nuyu naa la.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Di la bàyyi rek nga daal di saafonteeg sama mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu si sa Ndeya, di nuyu sama doom ndey Cheikh Waly, di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq ci weeru koor gi.
Waaw, comme yéen a ko déggandoo, tailleur yaa ngi nii, xale yi nga xam ne macha Allah, jamono ji ku ñëwlul rek doo sol. Mais Modou, ma daal di ñëw rek ci yow, jàkkaarloog yow ginnaaw bi nga nuyoog sama mbokk internet yi, di la laaj lu waral Modou Création.
Waaw, Modou Création moom benn tailleur la rek, nekk xale, nekk si yoon quoi. Waaw, mu doon tailleur moom, mu doon métier boo xamante ni carrément daf ma neex, mu doon métier bu ma bëgg si àdduna. Waaw, mu gënal ma lépp nag, mu jaral ma ma bàyyi lu nekk. Loolu moo tax turu Modou Création boobu si fii ñëpp di ko dégg, macha Allah.
Mais pourquoi Modou Création, création bi di ñëwaat, alors que ni maanaam création bi day ñëw à chaque instant, sa entourage da nga koy gis, tailleur yi nga fa jot a xamanteeg yëpp, da ngay gis bu ñu waxee diw teg ci création. Pourquoi yow innové woo beneen tur bu dul teg ci Modou Création bi? Création bi lay laaj, pour lan loolu?
Waaw, création mooy damay créer li may def rek, mooy li may liggéey.
Non, dafa bëri ci kanam, ci kanam boobu laay waxee ak yow.
Waaw, moom laa la tontu nii léegi léegi, dama ne la création bi mooy métier bu may liggéey. Man sama liggéey lépp damay créer. Waaw, dama tricher quoi, amul tricher, damay créer rek, lépp lu ma ñëw rek dama ko créer.
Waaye yéen a ko déggandoo, Modou Création nee na moom day créer, triché wul ci li muy def. Ma xool Cheikh Waly rek di ko wax. Waa Cheikh, looy wax mbokku internet yi que ni maanaam Cheikh Waly style bi, pourquoi Cheikh Waly alors que Cheikh Niass lañ gën a xam? Lan moo waral Cheikh Waly bi?
Bon, Cheikh Waly bi, tur bi nga xamante ne programme ma ko woon la sax. Peut-être nit ñi ñoom lu ñu gis yow la ñuy wax rek, parce que man Cheikh Styliste laa tudd, parce que sama logo sax moo ci nekk. Mais Cheikh Waly bi yàgg na ba ma moom laa débuté ici ci tailleur bi. Xëy na peut-être photo Waly yi ñu doon def ak gëm-gëm bëgg Waly bi naa moo tax ñu bàkkee ma Cheikh Waly, ma dem ba tur bi ëpp ma doole, mënatuma ci dara. Loolu moo ko waral quoi.
Mais Cheikh Waly bi, Waly kon xanaa war naa mën a ñëw seeti Cheikh Waly fii ci atelier am, comme que moom da koo bëgg ba tuddee ko boppam, def ci atelier am Cheikh Waly, alors que moom sur noowam dëgg Cheikh Niass la.
Waaw, Waly dina ñëw sax, mais xëy na peut-être période bi man moom mun naa ne comme li ma wax la fois passée rek. Gëm-gëm ci xol la quoi, nekkul comme si que boo bëggee nit ki da nga koy bëgg pour intérêt wala seeti ko wala bëgg ko. Noo gëm-gëm ci xol la quoi, comme ni ngay bëggee sa sëriñ ci xol rek.
Dëgg la.
Noonu la quoi. Xëy na Yàlla moo def ñu bëgg Waly, mais terewuñ duñ dañoo yore suñu liggéey di ko liggéey quoi.
Kon jàpp nañu Waly Seck bés dina ñëw mu ñëw ci atelier Cheikh Waly.
Incha Allah.
Ah waaw, kon ba tey mun naa nekk Cheikh Waly ngi nii, moom it xale bi nga xam ne daa bëgg Waly ba tuddee ko atelier wam, macha Allah. Mais Cheikh, ma daal di xuus si yow rek di la laaj, Cheikh, maanaam wàllu tailleur bi moom kan moo ko ci foncé ba mu dugg ci?
Waaw, man mën naa ne tailleur moom don la ci man quoi. Ndax sama yaay day ñaw, sama maam. Xam nga lu doon don ak loo jàng day am différence.
Dëgg la.
Mun naa ne nag ci mécanicien laa njëkkee. Sama côté yaay ay tailleur lañ, sama côté papa mécanicien. Xëy na nag Yàlla moo de woon ci tailleur bi laay mujj, mais sant Yàlla quoi.
Waaye yéen a ko déggandoo, Cheikh Waly nee na moom ci mécanicien la njëkkee def avant muy def tailleur bi. Mais Cheikh, lu tax continuer woo def mécanicien bi, nga bañ a suivre maanaam ñoom ñaar ñëpp, maanaam sa yaay lim doon ak sa papa, mais nga suivre mécanicien bi nga doon def?
Waaw, mais mën naa ni suivre naa ñaar yëpp. Xëy na Yàlla moo ne woon ci tailleur bi laay mujj rek, parce que nit moom lu wolof njaay naan deret du fen. Waaw, Ku judd ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Xëy na Yàlla ne woon li ma nàmp laay dof rek, ndax sama papa moom mooy mécanicien. Xëy na soo bi ma nàmp sama yaay la Yàlla ne woon ci laay mujj rek.
Soo bi nga nàmp sa yaay, loolu waral Cheikh nekk instant bi tailleur bu mag fii ci àllu Baye Niang. Mais Modou Création, comme niñ koy déggee Modou Création, Modou Création, mais est-ce que ñun mën nañoo xam réellement kan mooy Modou Création?
Ah bon, Modou Création mu ngi nii rek, comme lu ma la waxoon rek, comme dab nekk xale, nekk tailleur, nekk si yoon quoi. Waaw, loolu ma kam ñu naan ko Modou Création.
Modou Création moom it, kan moo ko jàngal ñaw?
Waaw, ku ma jàngal ñaw moom, sama laajee dama ci sawar quoi. Kooku sama grand moo ma jàngal ñaw. Ñu gën koo xam sama nijaay la, sama lépp la daal.
Dëgg la.
Waaw, ñu gën koo xam si Bas Diop. Waaw, moo may jàngal ñaw, dëgg Yàlla, moom moo tax ñu naan Modou Création bi tey. Finalement dama wax dara da gërëmuma ko aussi. Waaw, yaakaar naa nit ko moom ku def si yow xam-xam moom amul lenn loo xamante ni carrément mën nga ko mën a fay. Xanaa di ko ñaanal rek. Waaw, kooku moo dëgg.
Dëgg la. Modou Création, kii ñuy wax tur bi?
Bas Diop.
Bas Diop moo jàngal Modou Création ñaw. Mais tamit Modou Création ci biir ñaw boobu, Modou Création ba moom dafa polyvalent ci lépp, moom day ñëwal góor di ñëwal jigéen. Parce que dañuy gis yéen seen genre yi, plus précisément jigéen ñi rek ngeen di ñawal. Modou Création ba moom daa polyvalent ci lépp.
Waaw, loolu moom Yàlla dimbali na ba di Yàlla, macha Allah, suturaal na ma si, parce que man damay ñëwal góor, damay ñëwal jigéen, amul mère, amul paa. Waaw. Polyvalent laa si lépp daal.
Dangaa polyvalent ci lépp.
Ci lépp, macha Allah.
Te fu la waay joxoñ rek mën nga faa dagg.
Ah oui, bien sûr.
Waaw, Modou Création gi di xale bi nga xam ne moom it nee na fu ko waay joxoñ fu ne ci ñaw rek mu daal di la fay fekk si. Mais Cheikh, maanaam fi ma ñëw ak Modou Création rek foofu laay jëmanteeg yow. Yow dañuy gis lu bëri lu bëri, dañ lay gis ngay mel ni kuy def genre de mannequin, di def ay photoshop du genre affaire yooyu noonu. Cheikh, maanaam est-ce que ci tailleur bi kese la nekk?
Waaw, lépp rek tailleur bi moo ko ëmb quoi. Ndax moom boo xasee ba ne styliste rek, maanaam wàllu art la quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que mun naa ne njëgee naa mannequin. Mais à la fin styliste bi laa jël tailleur bi rek, benn la rek, ñoom ñaar amul différence.
Styliste, mannequin amul différence.
Mun naa ñëwal sama bopp, solo ko sama bopp, photo ko et publier ko, noonu la rek.
Non, man ma foogoon ni maanaam lieu mannequinat bi maanaam bokkut ak lieu ak tailleur bi ngay def.
Non si, parce que mannequinat dafa am ñaari façon. Dafa am mannequinat yi nga xamante ne ñoom ñooy def défilé de mode. Comme tey tailleur yi am organiser benn défilé, jël ay mannequin ñu solal leen seen yére. Mais maanaam ay shopping dafa am, maanaam tey nga ñëw say modèle photo wu ci. Xam nga tey booy xool lu bari yaa ngi gis Facebook wala réseaux sociaux yi ñuy sol ay modèle publier ko, or que duñu ay mannequin. Comme tey ma am sama modèle, ma ñaw ko, ma ne tey Ndeya laa ci sentir, ma jël la yow nga solal ma ko.
Dëggantaan.
Photo la, publier ko, comme noonu la rek.
Kon Modou Création mën nañoo wax que ni day yëngu ci wàllu mannequin bi, d'une part que ni moom mooy ñawal boppam, di solal boppam, di photo wu boppam. Mais tamit Modou xaw ma Cheikh Waly, comme que maanaam dégg nañ Cheikh Waly, maanaam association yu bëri fii ci àllu Baye Ñaax duñ ci dégg Cheikh Waly, te bëri na fi torop. Lan moo waral lool tamit?
Non, si, c'est que nit ku nekk da nga am fu nga bëgg a egg quoi. Ndax tey mun naa ne mën nga nekk ci benn association. Nga xam ne lii boo ci nekkee da lay delloo ginnaaw wala du la jëmale kanam.
Dëgg la.
Da ngay xoole li nga xam ne moo lay jëmale kanam, ndax ñun ay ndaw lañ. Maa Modou fii ñu bari xamuñu ko, suñu ndey yi ñoo bokk. Mais boo xamul da ngay jàpp ne ay Amérique nii, mais du hasard quoi. Mais bokk nañ association, ñaari association bokk nañ ko yoo xam ne ñoo ko bokk man ak moom. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Waaw, mais association am na association yu ma bokk nag.
Comme ban ak ban fii ci àll Baye Ñaax?
Bokk naa association Dooleel Modd.
Dooleel Modd.
Dooleel Modd.
Moom fa la nekkee fii?
Waaw, mi ngi nekk Malika. Li mu ëmb dafa bari, ndax nekkul waa Malika rek ñoo ci dëkk. Dafa tasaaroo quoi, Kër Massar, Parcelles, Ñaax. Booy xool nag fii àll ba Ñaax ñi fi dëkk ñoo ñi ci bokk ñoo ëpp.
Dëgg la. Modou Création, yow loolu loo ci wax? Que ni maanaam association yi bëri na fii ci àllu Baye Ñaax, mais yéen maanaam liñ leen ciy dégg, yéen xale jeunes yi ci nekk ci tailleur bi bëriwul, parce que booy xool association ci biir association yi ay pa wala du genre ñoo xamante ni dañoo majeur ci tailleur bi rek lañ ciy gis, duñ ci gis jeunes yu mel ni yéen, duñ leen ci gis. Lu waral loolu?
Ah mais comme la Cheikh wax rek. Ah oui, ba nga nee paa nga jeexal wax, ñun ay jeunes lañ quoi.
Waaw, mais pa ak jeune mën nañoo ànd, yow Modou Mbacke.
Waaw si, man damay ànd ak ay paa sax aussi, mooy loolu, damay ànd ak ay paa, sama papa paa la ñuy ànd, dëgg Yàlla, mooy loolu, dañuy ànd quoi. Mais xam nga ku ci nekk ak la Yàlla cëralee rek si àdduna.
Dëgg la.
Waaw, loolu la quoi, loolu mooy problème bi, parce que ku ci Yàlla moom da lay bind ba pare di la wan étape ba ngay jaar. Waaw, dëgg Yàlla, loolu mooy problème bi daal, waaye comme li la Cheikh wax rek, loolu la quoi.
Mais Modou Mbacké, dëgg la, Cheikh wax na que ni moom peut-être dina feeñ ci association, mais yow ba tey réellement waxoo ñu ba xam yow da nga bokk wala bokkoo.
Pourquoi pas, maa bokk association boobu, mu bokk, man balaa bokk.
Bi Cheikh bokk ci nga
Waaw, bien sûr, bu ñu dem ñuy ànd, bu ñu ñibbi si ñuy ànd.
Yéen daal tey da ngeen bëgg ñëw sama plateau bi jommal ma, mais du ma ko nangu. Nee naa leen fii ci émission Wane sa talent ak Sista Ndeya du ma leen may dara, waxoon naa leen ko ci njëlbeen bi. Mais Modou Mbacké, di la laaj rek ni damay dégg lu bëri ñu naan Modou Mbacké day def ay top modèle.
Waaw, damay def loolu, bien sûr, dama koy def.
Def en plus ay défilé.
Ah si, def naa fi défilé ñaari yoon.
Ñaata yoon?
Def naa fi ñaari yoon défilé, dëgg Yàlla. Def naa fi ñaari yoon défilé, defoon naa fi 8 mars tamit aussi. Yàlla dimbali na si daal, dama see réussir.
8 mars bi réussir nga ci?
Waaw, bien sûr.
Deuxième défilé bi?
Waaw, boo ko demee dama see réussir. Ah, boobu man ak association Alou Ba ñaax bi la woon. Waaw, man ak sama grand yi la woon quoi, vraiment.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee rek, sama ñaari invité yaa ngi nii, mais damaa foog ni duggaguma ci sujet bi bu baax, moo tax nangooguñu yëngatu, ndax ku nekk da ngay laaj sa question tontu, kii ne raq, kii ne mag, waaye léegi léegi raq beeg mag bi jeex. Cheikh Waly, di la laaj rek, maanaam Cheikh Waly, maanaam lan moo waral Cheikh Waly jaay taar bi, lu waral loolu?
Waaw, mais
Parce que dañ leen koy waxalee, di leen ko bàqalee, yéen tailleur yi da ngeen mën yëfu jaay taar, seen drapeau moom loolu da cee bokk. Lan moo waral loolu?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek, ndax àdduna bi moom ñaari moo fi am.
Dëgg la.
Boo bëggee sa bopp, bëgg sañse, macha Allah, ñu ne dafa jaay taar.
Non, yéen du question de loolu de, mais yéen li ngeen ci mel dafa ëpp de trop sax. De trop.
Maanaam suñu métier moo ko laaj nag booy xool, parce que kuy xalam du ca jaay, Wolof Njaay moo ko wax. Parce que booy ñaw lu rafet, bëgg nit ñi attiré wu ci, il faut nga ciy sañse di wone. Am na wala amul?
Loolu am na.
Voilà, léegi moo tax ñun balaa ñuy ñaw di rafet di ko jaay kenn, ñun ñooy njëkk a sol.
Waaw, xam nga Olof Njaay moo ne balaa ngaa laax jaay laax lekk. Mais yéen li ngeen ciy lekk dafa bëri ba da foo leen génn ñu xam ni ñii ay tailleur lañ. Buñ soloo rek dañuy xam ni yéen ay tailleur lañ, parce que seen habillement dafa xaw a, xaw ma nu ma ko mën a waxee daal ci kàllaamay olof, mais dafa xaw a vulgaire de trop. Parce que imagine toi Cheikh Waly bu ñëw tëll sol benn genre soi-disant tubayam bu seere, ñëw taxaw présenté wu que ni moom tailleur la ba pare, en plus moom après mënu imaginer après leneen lu ñuy wax ci ginnaawam.
Waaw, mais gis nga fii Sista Ndeya, fii moom àddina la, ku bañ baatu ginnaaw moom da ngay sonn rek. Ndëgam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën fuuf te dafa amoon baatu ginnaaw, rawatina ñun ñii ay doomu aadama rek. Sant Yàlla benn oto bi quoi, parce que li ma la wax rek la la waxaat. Ay tailleur lañu. Tailleur war na bu ñu la gisee yow mii ñu xam ne kii tailleur la. Kii lii mooy métier. Mais tey imagine nga nekk benn tailleur, doo sol lu baax, doo yor comportement bu baax, kon dañ naan am na ñoo xam ne sax duñu ñeme ñëw indi la ñaw, mais il faut que ngay solu. Gis nga Modou Mbacké lim sol. Gis nga ni ma Te lii dañ ko xeeb.
Loo gis naa ko. Ah.
Koor gee tax. Léegi nag il fallait que ñu jéem a wane suñu talent, bu ko defee nit ñi mën ñu ñeme, mën a ñëw indi ñu suñu ñëwal.
Waaw, fii ci émission sax wane sa talent da ciy baax.
Voilà.
Ngeen wane waale seen talent, wane seen sañse. Mën naa nekk, mais ba tey tontu woo ma maanaam sama question man bi li ma bëgg a dégg. Man Cheikh Waly tontooguma ko de.
Waaw, lan la?
Jaaytaat bi lan la?
Jaay taar, jaay taar moom yàgg na ci suñu génération bi nii. Jaay taar moom yàgg na suñu génération bi. Tur boobu moom ku ko bañ mën naan da ngeen problème. Voilà.
Non, yéen moom xam naa ne day faral di booy seen nopp jaaytaar bi. Yow moom Modou Mbacké, li ma ci dégg sama téléphone suba ba tey, message bi de daf may dal ba instant bii sax maa ngi ci am koo xamante ni nee na ma: Modou Mbacké, man lii boo ma ko laajalul du ma la ko baal. Lan moo waral yow ngay rocc en tant que góor, nga jàpp sa tuñi di ko rocc? Pourquoi? Lan moo waral la? Du yow kese de, yéen ñaan ñëpp a moom question bi sax nag lay wax, yéen ñaan ñëpp a ko moom.
Walla rocci kay sefula.
Bàyyi leen ko mu réew pare dina ma tontu, ndax du ma ko may dara moom xam
Dinaa la reetaan quoi, boo nee maa rocci, Yàlla xam ne ni mosuma gis ni muy mel.
Xamoo ni muy mel.
Ak koor gi.
Modou Mbacké, koor gee tax nga jël pause, ñun xam nañ la.
Non, non.
Dañ lay suivre ci internet bi, Modou Mbacke, xam nañ la, xam nañ Cheikh Waly. Yéen ñaar moom, ah, biir Allo Ba Ñaax yéen a ngi koy wàccee de. Yëg xaw ma yëg ngeen ko yëgoo leen ko, mais biir Allo Ba Ñaax moom yéen a ngi koy wàccee.
Man moom Jaay taar la bu ngand sax, waaw, bu ngand. Yaa ngi nii rek màcc tuñ.
Mais lii ñun ñoo ko war a def.
Waaw, mais bien sûr, non, sa tuñ bu la neexee bu woowee nga màcc ko.
Déedéet, du yëfu góor.
Non, si.
Boo bëggee dégg dëgg, du yëfu góor. Góor moomu ko.
Góor moomul màcc tuñ?
Non.
Ngër la moom kon.
Góor maanaam dafa war a naturel, mais ñun soi-disant ñoo moom ne màcc tuñ, mais yéen da ngeen ñoo roy ba instant bi, maanaam lu ñu waroon def à 100 %, yéen da ngeen koo jël 1% yi dong lañ moomagum.
Pourquoi pas ñu sol yëre góor ngeen ngay sol?
Mais ñun da ngeen ñoo gis ñu sol yëre góor?
Bien sûr.
Ñun ñuy def suñu taille basse yu baax.
Yéen xoolal, boo xoolee si commencement koor gi, yéen mooy loolu. Am na jigéen ñu commencé def seen jàllaabe yooyu noonu, góor ñee ko moom ngeen si senap. Pourquoi ngeen koy def?
Ah, du mode tendance.
Non, da nga may tontu, non.
Du mode tendance.
Waaw, mais loolu xam nga man instant bi boo na ma ay rajo rocceeg ay màcc tuñ, mooy loolu. Man moom jaay taar la.
Jaay taar nga te nangu woo bañ, yow bañoo, maanaam dangaa nangu direct que ni yow jaay taar nga bañ, bañoo.
Bañu ma ko.
Cheikh, yow nag?
Waaw, man moom du ma jaay taar.
Yow loo doon? Star.
Star dafa am jaay, moom dana jaay taar, man star la. Voilà.
Maanaam Cheikh, nan la ñu mën a prouver star am? Man de gisaguma ko, xaw ma nag. Peut-être ñii di ma seetaan mën nañu koo gis, mais man moom gisaguma ko.
Waaw, yow xam nga doo nga wax ci biir wax nga ne ñun ñaar maanaam ñun ñuy lëmbee ci àll bay ñaax.
Bu baax sax.
Yàlla la, te pourtant booy xool, xam nga yaa ngi wax si biir wax sànq ne pourquoi pas association paa yi mën nañu fi nekk. Ndax ñun mën nañ ne jamono ji booy xool sa classe gi, si nga dem ci paa ne ko ñëwal ma tey baas.
Man ankay.
Non.
Aka mën a nekk sax.
Non.
Di ah, déedéet.
Tey boo jëloon 6 mètres dem si benn paa ne ko ñëwal ma ko tey baas, gëbëj la la koy ñëwal. Tey boo ñëwoon tey ku ci mel ni Modou création wala Cheikh Styliste, nga ne ko ñëwal ma tey baas, dina ñëwal toq tey baas bi nga sol comme ni nga ko centré, fant ko ba ci xol bi. Mais bu dee paa moom day, xam nga paa yi moom yaa ma gën a xam, dañ lay bëgg a ñëwal li nga xam ne danaan la na jot. Tey yaa ngi da nga décolleté, def sa benn loxo, def sa fant. Tey bu doon paa la, du la fantal, da lay ñëwal zipp bu ngande mel ni caaya, ñëwal la tey baas boo xam ne day fermé wu, sa dara du feeñ.
Dëgg la.
Moo tax ma ne dafa am différence téye paa ak xale.
Mais xam nga bokkul, maanaam paa yi ak ñun suñu génération bokkul. Mais soo bëggee basé wu foofu rek, da ngay maanaam da ngay gaañu, yow yaay mujjee gaañu. Parce que paa yi ñoom li ñu sentir la ñuy ñaw, alors que yéen moom ku leen jox 6 mètres mën ngeen koo xàppati xàppati woowaat.
Man 2 mètres sax dama si ñëw tey baas, 2 mètres mën naa la si ñëwal tey baas bi nga bëgg.
Cheikh Waly, ah, loolu
Si, ndax jamono moo changé léegi. Léegi kenn ñëwatul jupe bu toll ni àdduna. Dèjà yow jupe taille crayon nga sol.
Waaw, ba mu neex.
Sol taille basse, toog taille basse. Kon moo tax ma ne 2 mètres sax mun na ñëw li nga sol.
Waa, ci loolu rek may remercier waale sama tailleur bi muy Abdoulahad Couture, dégg fee ci Sotorak. Numéro am nag di 77 633 64 09. Ku ko bëgg rek da ngay dem fee ci Sotorak. Ma ñëwaat rek sama émission di wax Modou Mbacke, maanaam est-ce que moom Modou Mbacke mën nañoo expliquer jaar-jaaram ci tailleur lan la?
Sama jaar-jaar, sama liggéey si bi léegi dañu jógee.
Bëgg nga expliquer ma ko nag, moo tax ma la koy laaj, am ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ko soxla, sama mbokk internet yi bëgg la koo laaj.
Sama jaar-jaar. Ah bon, sama jaar-jaar moom mën naa ni métti na, méttiwul, parce que góor bu si nekk war nga mën a jaar-jaar bu métti, parce que xam nga fu ne jaar naa ko si àdduna. Waaw, lu ne dund naa ko. Waaw, dëgg Yàlla dafa fu ma jaar sama morom jeune bu fa jaar tax ban.
Comme lan? Man peut-être mën naa comprendre, mais ñuy seetaan boo leen tojalul.
Jaar naa fu métti, dund naa lu métti ci téere, lu ne dund naa ko.
Comme lan genre?
Waaw, comme lu métti rek, lu métti kay ëmb na lépp.
Mais lu metti dafa bëri façon, rawatina ci biir tailleur bii dafa bëri façon. Yow mën naa laa laaj sa jaar-jaar, alors que bu Cheikh Waly yaag moom bokkul.
Ku si nekk xam na ni jàng métier neexul. Waaw, mais jamono ñu toll nii moom neex na, mais ba may jàng métier moom vraiment neexul par rapport ak booy di jàngee léegi quoi.
Da ngay jàng métier, yow yan tolof tolof nga ci daal?
Pas tolof tolof sax, mais dafa métti rek comme dundu góor ni ñuy dund rek.
Mais comme lan laa bëgg xam man. Yow Modou Mbacke, yow tamit dimbali leen ma yéen ngeen wax ak Modou Mbacke mi.
Comme lu métti daal loo xam.
Comme lan?
Waaw, amul daal lu yomb, man sama jaar-jaar amul lu yomb.
Mais xam nañu fi métier wu ne rek dara yomb ci, balaa nga cee xuus faaw nga jaar ci lu méttee métti. Mais nga expliquer ñu rek maanaam fi nga jaar comme genre lan la. Mais tuddee nga ko lu metti kay, ñun xam nañ ne fi nga jaar dafa metti, xam nañ ko ndax yaa ko tudd, lu metti la.
Mais nag ñu expliquer rek lan ak lan la.
Lu ma la mën a wax daal, sama jaar-jaar daal métti na, métti na. Bon, su ma la koy nettali fii du ñu fi jógee. Dund naa dund jeune xale, xam nga lu ne def naa ko. Waaw, jàng naa école, football naa, lu ne def naa ko daal, waaw.
Comme que doo xuus sama question bi ma la laaj, man am na ko xamante ne laaj na ma ne ma Modou Mbacké lii xamal naa ko période bi muy jàng ñaw, daan na fanaan ci biir atelier am, daan na toog it du lekk du naan ci biir atelier am période bi muy jàng liggéey. Comme que yow nangoo maa xuus, man laaj la sama question bopp man. Loolu dëgg la wala dëgg?
Waaw, atelier moom fanaan naa fa quoi, wax dëgg Yàlla. Sama atelier moom fanaan naa fa. Waaw, ba ma doon jàngi métier fanaan naa atelier comme ni ko apprenti di defee rek. Waaw, mais maa ngi doon sant Yàlla, maa ngi doon lekk, maa ngi doon naan.
Yaa ngi doon lekk, yaa ngi doon naan, mais jot ngaa fanaan ci atelier bi?
Bien sûr, pourquoi pas. Dund bu ne dund góor dund naa ko daal, waaw.
Ñu bañ a xuus rek ci Modou Mbacké, mais di la wax maa ngi ñëwaat léegi léegi. Sama question moom fii tey balaa nga fee jógee di nga ma wax maanaam fi nga jaar dëgg-dëgg, ndax sa rongoñ laa bëgg di gis, mosuma xaay gis, tey di nga ma ko wan. Cheikh Waly, li la laaj rek comme li ma laaj Modou Mbacké, sa jaar-jaar ci tailleur bi, est-ce que mën nga ñu koo expliquer?
Waaw, sama jaar-jaar ci tailleur moom, nit ku nekk ku ne am nga jaar-jaar. Ndax mën naa ne bu dee côté tailleur bi, bu dëgg rek jotee sonnalu ma quoi, mais côté mécanicien bi laa ci sonnoon. Boo gisee ma fipp bàyyi mécanicien bi.
Dañ laa mos a door.
Non, boo gisee ma fipp bàyyi mécanicien bi, jaar-jaar gu méttee tax ma fipp bàyyi mécanicien bi.
Dañ laa door nga daw.
Dèjà sànq da nga maa laaj star nga wala jaay taar nga, ma ne la man du ma jaay taar, star la. Ndax mën naa ne star mënul ànd ak mécanicien. Booy xool xaaju star yëpp ay styliste lañ. Tey su ma nekkoon tey star bëgg a sañse, ah. Yaa ngi naan Modou Mbacké rocci tuñ, rocci wuñ tuñ de, c'est que dañu jamono moo changé quoi.
Non, débat boobu comme que maanaam sama question boobu nangoo leen ma cee tontu yow ak Modou Mbacké. Waaw, kon acca na neex.
Maanaam rocci wuñu.
Loo leen di def?
Mais bëgg sa bopp ci la bokk, ndax yow dèjà jigéen ba ñuy pour ñoom jigéen rek moo war a bëgg boppam. Booy xool actuellement réew mi fi mu toll nii, góor ñi ñoo gën a bëgg bopp, bëgg seen bopp ko jigéen ñi. Yaa ngi fil.
Maa ngi fil.
Rocci wuñ suñuy tuñ.
Loo leen def?
Je suis naturel.
Naturel.
Yaa ngi comprendre?
Gëj naa laa gëm yow.
Non, parce que doo toog sa tuñ ñagas wow nga bàyyi ko noonu. Xale yi jigéen mun naa la période bi ñu nekk nii suñu classe yi la ñuy wër ba dëgg rek jotee dañ ko wax te dee toog.
Cheikh Waly.
Say tuñ xaroon ba mel ni jaasi, déglu ma rek.
Cheikh Waly. Waa déglul.
Dama laaj say tuñ bu xaroon ba mel ni jaasi tey, sama tuñ bu xaroon ba mel ni jaasi. Na ma Yàlla nañ ma jéggal ci kàddu gi, ci weeru koor lañ nekk, doo flotteeg sa soxna.
Cheikh Waly, dëgg du neex, yow da ngaa rocc.
Man.
Ku leen ni jàq rek xam ne da ngaa rocc. Mun Mbàkke sax mën nañoo négocier ndax tuñam xaw naa ñuul, xaw naa xooñ, mais yow moom sa bos dafa ni fàng ne daa ji. Da ngaa rocc.
Yàgg nga maa xam.
Man bu baax.
Ni nga xamee sama tuñ wala mosoo xamee woon sama nit?
Musuma laa xamee nii.
Non, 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 non.
Dangaa xëy bizarrement ma gis la ci temps bi, Cheikh Waly mel ni comme moom du woon moom, jàpp tuñam rocc ko ba mu ne sàjj di wane boppam.
Waaw, xam nga période bi dañoo nekk ci jamono yi nga xam ne bu ñu la gisee sa tuñ xonq rek ñu ne da ngaa rocc. Dañ naan ñu baax yi ñoo yàq ñu bon yi. Parce que jamono ji dafa bari góor ñi xam ne dañuy rocc seen tuñ. Man daan nañ ma ko jëwee, daan nañ ne ma waxuma la rocc, mais dañ naan daan nañ ne damay 24 heures. Damay sama client day ñëw indi benn morceau bu weex, ma koy jëlee mesure, mu bett ma fomp di xool ma xam takk na 24 heures wala takkul. Ma ne ko pare nga, ma ne ko loo gis? Yaa ngi comprendre? Mais je suis naturel, sama tuñ naturel la ci nekk. Buy rocc boo ko gisee da nga koy xam, boo gisul da nga koy xam. Xool bu baax.
Cheikh Waly daal takku na ba mel ni naanaa moom, yéen internet yi laay waxal, moom takku na ba dëgër, nee na moom rocciwul. Waaw, ba tey mën naa nekk rek ci naturel bi, mais Cheikh, maanaam ñu ñëwaat rek ci question bi, sa jaar-jaar doo ñu ci jot a expliquer tuuti rek, à part mécanicien bi xam nañu metti na, mais ci wàllu tailleur bi moment bi.
Waaw, wàllu tailleur bi damay sant Yàlla benn côté bi, ndax mën naa ne am na ñu bari ñu jaar ci métier, am na ñu jaar-jaar sonn ci torop. Man nag liñ naan ku am wéeruwaay da ngay doo neex a bu max.
Dëgg la.
Voilà, parce que man li ma la wax rek don la ci man, juddu sama yaay fekk muy ñaw. Kon tey li may njëkk a def dama koy sant, di ko ñaanal Adja Marème Diouf mu dund ba dund sàppi ko, di ko ñaanal mu gudd fan loolu. Tey mun naa ne fépp fu mu mën a egg ak lu mu mënti am ci tailleur, Yàlla ak moom a tax, ndax moo ma tette woon ma yoon, xam nga, ubbil ma yoon daal ba ma ñeme. Tey mun naa ne man tailleur, mun naa ne même donte ko boo ci sonnee, sonn bi événement lay doon.
Événement nga ci sonnee, maanaam comme yow sonnoo ci comme ni ci Modou Mbacké sonnee.
Waaw, ba bokk sonn ci comme ni ci Modou Mbacké sonnee. Parce que man li ma la wax rek don la ci man. Xam nga Modou Mbacké tey moom dafa jàng tailleur bi, am na fu mu jaar.
Ba Yàlla may ko li mu may tey. Man aussi même donte ko su ma ci jaaree bariwut, mënu ma ko fàttaliku, man ci olala laa jaar.
Dëgg la.
Voilà, awma ci benn coono daal, lépp ndax sama yaay la quoi, moo ma ci jàppale.
Lépp sa yaay la. Olof Njaay ko wax, boo amee wéeruwaay doo neex bu ma.
Voilà.
Mais Cheikh Waly, célibataire wala marié?
Ah, je suis marié.
Marié. Ñaata mois instant bi wala ñaata at?
Ah, amagum naa un an de mariage de.
Un an de mariage nga amagum?
Oui.
Ak soxna si?
Ak soxna si.
Doom wala?
Waaw, amoon naa doom, mais Yàlla moom mooy maye, mooy joxe. Amoon naa doom ba mu amee un mois 10 jours, Yàlla jël ko yóbbu ko, mais dañ koy sant suñu borom.
Waaw, massa massa massa. Cheikh Waly, comme nu mu ko waxee rek, Cheikh Waly am na jabar. Comme ñi ma ko doon laaj naan Cheikh Waly am na amut, moo ngi ni toog, nee na am na jabar. Mais Cheikh Waly, si biir jabar jooju ak sa xeetu ak sa clientèle, xam nga ne du bëri góor maanaam, mais sa clientèle ñu bëri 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 ay jigéen lay doon. Nooy dundee ak moom ak sa mariage?
Waaw, sama jabar moo may comprendre rek, xam ne métier bi moo ko laaj, ndax tey bu fekkoon dama am jabar ju fiir, mën naa ne chaque jour dañuy dëkk ci jote. Mais xam ne sama métier moo ko laaj. Jigéen ñi booy xool, damay liggéey ak góor ñi sax, parce que booy xool boo dee 100 la, 80 yi jigéen la, 80 yi góor la, surtout période bi ñu toll nii. Mais nag sama jabar mooy am compréhension bi, xam ne sama métier moo ko laaj.
Sa métier moo laaj.
Sama métier moo laaj collaborer ak jigéen ñi, jaxasoo ak jigéen ñi. Jaxasoo bi nag am na fu ma yem ak jigéen ñi. Mesure laa sekk ak ñoom, ñawal leen, jeex.
Mais moment bi, est-ce que yow maanaam sa client yooyu ngay wax ñuy jigéen ñi, est-ce que nekkuñu di la topp, wala yow est-ce que maanaam amoo ci ñoo xamante ni da nga leen di bàyyi xel?
Non.
Amul.
Ak weeru koor gi amul.
Ak weeru koor gi amul. Cheikh Waly amul. Waaw, ba tey mën naa nekk, maa ngi ñëw. Modou Mbacké, di la laaj rek benn même question bi ma laaj Cheikh Waly: célibataire wala marié?
Je suis marié.
Ah, félicitations. Loolu kañ la?
À 3 mois.
Mais Cheikh Waly, ma naan Cheikh Waly, Modou Mbacké, 3 mois nga takk jabar?
Mu takkee jabar léegi de, mu takkee jabar léegi daal, Yàlla dogal na 3 mois la.
3 mois la mat.
Le février bi passé, waaw.
Le 20 février bi passé.
Le 8 février.
Ok, le 8 février bi passé la Modou Mbacké takk jabar. Comme ni ma ko laajee Cheikh rek laa la koy laajee yow, maanaam nooy dundee ak sa clientèle yu jigéen ñi?
Ah, kon
Ak jabar ji nga takk yàggul dara dara.
Ah, comme ni may dundee, comme ni ma daan dundee ñoom la lay dundee ñoom ah.
Mais différence day am force parce que da nga am jabar. Imagine toi ku mel noonu ni Ndaya ñëw sa atelier di la longu, di la di wax ak yow, di tàppanteeg yow, moment bi du ko mën ak yow, parce que imagine toi xamoo sa jabar fan lay duggee sa biir atelier.
Waaw, man sama client moom waruma leen kanam foo xamante ni wala waruma leen kanam bu ñàkk fayda boo xamante ni dañoo gis sama lu ñàkk fayda. Atelier liggéey kaay la.
Mais am na ku ma wax que ni ne Modou Mbacké atelier woo client yi jigéen dañ fay dugg wel wel.
Waaw, bien sûr, dañu fay dugg kay, pourquoi pas, dañu fay dugg kay.
Mais dugg bi ak ni ñuy duggee.
Waaw, nu ñuy duggee.
Waxuma dugg bi kase, man maa waxul dugg bi kase, xam nga ni dugg bi kase taxumaa wax, mais ak nañ fay duggee.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dugg pour nga ñawal leen daal. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour toog waxtaan ak yow affaire et tout ça.
Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw pour lan?
Waaw, pour toog waxtaan ak yow rek.
Pour lan?
Pour dara ah.
Li ma la laaj ba tey tontu woo ma. Am na ñoo xamante ni dañuy dugg pour lan?
Pour dara, ñoo toog waxtaan rek, enjoy, après dem, ok.
Kon Mbacke, Sénégal lañ nekk de.
Ah, mais gars dañuy wax rek ñu loolu.
Mais yéen maanaam benn question bi rek laa leen di boole yéen ñaar ngeen tontu ma ko ba xam yéen boo xoolee ci tailleur, soi-disant tailleur yooyu ñuy wax di topp ci ginnaaw xale yu jigéen, Cheikh Waly.
Non.
Pourquoi?
Non, mais nit ku nekk ni ngi li yaa wóolu nga sa bopp, xam nga sa bopp rek, nit ku nekk li ne ci yow.
Mais tamit góor góor la rek, yow Modou Mbacké.
Non, man moom lu tax ma takk jabar loolu si la bokk. Xam nga boo yoo xamante ni carrément da lay sonal quoi benn instant. De jamono ñu toll su ma toog ne damaa takk jabar sax, ku ma wax sax du ko gëm. Sama mariage ñu bëri gëm na ko.
Ndax la?
Benn ne damaa teel a takk jabar affaire yooyu noonu.
Kon yow daa mel ni dangaa bokkoon ci tailleur yi nga xam ne dañoo bëri woon. Kon li may waaj a laajte dëgg la. Modou Mbacké, yow maanaam.
Non, Cheikh day kaañoo rek.
Musul kaañoo. Cheikh lim la xamal xamaluma la ko, waaye bu ko waxee fii ci biir plateau bi, xam naa ne dañuy mujjee tëj émission bi rek. Ah, xam naa ne loolu la ñuy mujjee def. Mais Cheikh Waly, di la wax maanaam sa métier bi ngay def muy tailleur, Cheikh Waly maanaam xam nañ ko ci styliste bi, xam nañ ko, xamee nañ ko tamit ci mannequin bi. Mais Cheikh Waly daa am ay photo yoo xamante ni gis naa ko fii léegi léegi ci internet bi, ñu may wax que ni Cheikh Waly nekkul maanaam loolu dongu lay liggéey, am na yeneen yoo xamante ni Cheikh Waly mu ngi koy liggéey.
Comme?
Comme genre Cheikh Waly maanaam daa dugg ci affaire de jaaytaar bi de trop, de trop sax, de trop.
Xam nga Wolof Njaay dafa wax siiru jaami borom ku boot xaj bukki mbow la. C'est que ñun suñu métier moo ñu ko may, dañuy dugg ci réseaux sociaux wane suñu talent. Facebook, Instagram, Snapchat, fépp la ñuy dugg, nit ñi mën ñu xam. Mais xam nga tey bu fekkee da nga nekk ci styliste bi, toog sa ruq, kenn du la xam. Ndax boo xoolee àdduna dafa avancé avancé boo xam ne yow boo yoroon tey jii say jaay di ko jaay sax, dematoo fenn wëri ji ko. Da ngay toog sa biir kër, mën nga ko publier, ñëpp xam ko, fekk si la. Xam nga ko moo tax réew mi léegi avancé na foofu la rek, parce que ñun toog nañ suñu ruq, mais lu tey ñu ngi wane suñu talent ci réseaux sociaux bi, nit ñu xam ñu. Du question jaay taar quoi. Xam nga da nga wax man kee mooy jaay taar, man star la.
Non, Modou Mbacke sax peut-être mën nañu wax jaay taar, mais Cheikh Waly jaay taar bi, star bi balaa nga koo dégg dina yàgg. Xam naa peut-être di nga dox ay 5 pas soo ko dégg star bi, mais Cheikh Waly moom jaay taar bi la ñuy ëpp di dégg.
Mënoo nekk star.
Ah.
Star kaña la, kaña.
Kaña, kaña mooy star.
Ah.
Dégg nga ci Modou Mbacke lim la wax.
Lu ma wax mu ne?
Nee na kaña mooy star.
Waaw, day wax lu ko neex rek.
Mooy kaña, kaña moom moo la gën a xam ne kaña bu romboon fii ay xeet dina ko saabi. Waaw.
Bañal loolu kon, bul doon star, doonal jaay taar mu gën a neex rek.
Star laa de, jaay taar moom nekk moom.
Te dangay forcé doon star bi nii. Waaw, ba tey mën naa nekk mu yow Cheikh Waly, mais di la laaj rek Cheikh Waly, du ñàkk moom du ñàkk, te bu ñu waxantee dëgg rek du ñàkk di nga am ci sa client yoo xamante ni di nga leen jël di am looy sentir wala ñoom it ñuy am lu ñuy yëg, lu waral loolu?
Sista Ndeya, góor kenn du ko topp ba mu sës.
Yii yéen tey dama leen di wéer ci miir bi, wiir ci miir bi laa leen di wéer.
Loolu noonu xam nga yéen góor lay dal, góor yi am faiblesse ne man mën naa maîtriser sama bopp.
Mais jamono ji góor ñëpp a faiblesse ba yàqu.
Xam nga tey bu fekkoon ne tey koo jëlal mesure rek, xam nga def na ko su noonu, kon heure bi maa ngi caabi fee na mi ginnaaw na ma Yàlla jégal tous du bois, xam nga. Mais Yàlla may nañu soxna lu ñu bëgg, am nañu soxna kay, lu ñuy doyee ci leneen.
Mais na ngeen a doyloo yéen benn doo yéen Cheikh Waly.
bay def loolu noonu, man su ma doon dem bay def loolu, man autant man ma takk ñaareel sax moo ma ko gën a, wala ma takk ñetteel ba ñeenteel.
Ah oui.
Yéen balaa ngeen a tax ñaareel gaañu, ndax ñi ngeen maanaam seen client yi ngeen di kii di jël mesure di sàccaale ci plaisir, rawatina kii moom man damaa jommi sax léegi léegi, ndax xeetu wax yi ñu koy waxal sañu ma ko sax laaj. Mais Modou Mbacke, lu waral loolu? Yow moom danga cee yàqu, yow moom dangaa yàqu ci loolu.
Lu waral?
Jël sa mesure client di ko lambaale du genre affaire yooyu. Reetaanu ma de, sama sérieux laa nekk di la ko wax nii.
Yow mën naa la jël mesure non?
Man?
Waaw.
Man?
Waaw.
Est-ce que envoyé ma la ko message?
Dama la laaj.
Daa mel ni Pape laa ko joxoon.
Non, dama la yow mos naa la jël mesure non? Am na wala amul? Nee ma am na wala amul léegi?
Am na, waa, am na.
Am na. Léegi loo gis rek loolu la.
Cheikh Waly, kii damaa bëgg a dugal de.
Mais loo gis rek loolu.
Waxal ak sa rakk ji, kii damaa bëgg a dugal.
En tout cas daal mën naa la jël mesure, déet wala woy nga ne ma déet, am na.
Am na, waaw.
Waaw, kon mu lay jëlee mesure rek.
Mais peut-être mën naa am bokkul li nga yëg ci Ndeya doo ko yëg sa beneen client, peut-être loolu am na. Mën naa ñëw jël mesure doo indi ma sa biir atelier, ma ñëw arñe, mais am na ñoo xamante ne loolu taxul leen a jóg, parce que maanaam instant bi xale jigéen yi tappoon nañoo ak tailleur yi du genre ba kenn xamul nu ñu ciy doxalee, dañ ciy sax ëppal, parce que di nga gis koo xamante ni ku mel ni sama xarit boobu Mia dina dugg ci atelier sol du n'importe quoi ñëw pour nga jëla ko mesure, mais du ñàkk tamit yaa ma gën a xam.
Non, man moom boo ñëwee sa xaalis laa soxla ak noo mënti mel, bu la neexee solo du la neex.
Loolu ñii nga koy wax. yow Moom Mbacke, ah dégg nga, loolu ñii nga koy wax.
Ah non, si.
Mais Cheikh Waly, maanaam star bi lan moo la ci lan moo lan nga ci bëgg yow ba bëgg koo forcer nit ñi que ni Cheikh du jaay taar, Cheikh star la?
Man ba tey forcé wu ma kenn ne star laa de, loolu dafa nekk sama deret quoi.
Star day nekk ci deret.
Su nekk ci deret, mën nga ko judduwaale, mën na la dab. Man nag mun naan dama ko judduwaale.
Dangaa judduwaale star.
Parce que sama yaay moo njëkk a nekk star ndax tailleur la woon.
Sa yaa nekk star, sa yaa nekk tailleur dong daa tax yow nga nekk star yow.
Sama yaay Nii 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 sax star la, ndax fu mu toll nii boo ñëwee àll bàyyi ñaax fii laajte Mariam Diouf, ñëpp xam nañ ko ndax politicien la, dañ comprendre. Kon tey man su ma juddoo ne star laa, kon waru leen jaaxal. Yàlla defati ma nekk ci tailleur bi, te wàllum tailleur képp ku ci nekk wàllum styliste da nga war a doon star osé si quoi ne star la.
Mais selon yow, kan la ñuy woowee star? Maanaam vrai star bi ñuy tax ñuy wax, selon yow, kan lañ koy woowee?
Xam nga, star nekkul ne ku am xaalis ñu lay dégg fu ne rek mooy star. Comme par exemple, mën naa la jox exemple ci Wally Ballago Seck. Xam nga Wally Ballago Seck, mën naa la star la. Moom du artiste, star la quoi, wax nañ ko. Voilà, man su ma neexee ma osé ba ne star la.
Pour la?
Waaw, star dafa bari façon nag star. Maanaam
Citeel ma ci ñaar yoo xamante ni bokkul.
Non, star comme tey Wally Ballago Seck woykat la. Partout dans le monde xam nañ ko.
Dëgg la.
Mën na ne habillement yu bari ci moom lañ koy jëlee. Tey jii dañ koy sante côté boobu, di ko ñaanal mu gudd fan, yaa ngi comprendre?
Amiin, amiin.
Mais ñu nit aussi, tey bu fekkoon lu bon lay def, duñ jéem a roy ci moom. Tey heure ko def na lu baax, mu di nit ñu xool loolu di roy ci moom ba bëgg mel ni moom.
Kon mën nañoo wax ni Cheikh Waly moom, Wally Seck si jëm boppam moom nday mbilli gi moom lay roy, moom mooy idolam.
Jeex na tàkk. Lu waral Cheikh Waly bi?
Mais moom moo ma jaaxal. Mën ngaa wax Cheikh Waly, mais dina di nga wax Cheikh Waly, mais Wally Seck du nekk sa idole.
Jeex na
Mais di nga ko wax nii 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 pour maanaam ñu bëgg la, xale jigéen ñi bëgg la, parce que ñoom moom jamono ji lu Waly deful neexul.
Waaw, xam nga nit duñ tëb tëb rek na ma Cheikh Waly te gisewuñ ko ci dara ci man, parce que li ma ko wone, jëfe ko, doxee ko, mbubboo ko, soloo ko, moo tax ñu ne ma Cheikh Waly. Même doon moo ko solowul woon, sama atelier boo fa ñëwee rek di nga xam ne kii Faramareen pire la. Sama logo moo ci nekk, sama affiche moo ci nekk, yaa ngi comprendre? Voilà.
Sa logo moo ci nekk, sa affiche moo ci nekk, mais ba tey rek Cheikh Waly, comme que nee nga sa logo Wally Seck, Wally Seck moo ci nekk, sa affiche Wally Seck moo ci nekk, te nee nga du yàgg dara Wally Seck dina ñëw fii ci àllu Baye Ñaax, nga leen di wax lan, yow ñi nga xam ne ñu ngi ñawloo ci yow affaire yooyu noonu du genre?
Li ma leen di wax comme?
Comme par exemple, maanaam ñi jàpp ni Cheikh Waly tailleur bi dina ci nekk à 100%, mais mannequinat bi it dina ci faral dugg, bañ naan Cheikh Waly est-ce que sax moom tailleur bi nekkul da koy mbubboo dong.
Non, si tailleur bi sama métier la, parce que nag man dama nekk lem douze métier, yemuma ci tailleur bi kese. Waaw, mais tailleur bi nag c'est que da booy xool moo gën a fës, moom laa fixé nii di ko def, mais maa ngi ci yeneen ak yeneen.
Comme lan ak lan, est-ce que mën nga ñu ko wax?
Lem douze métier jeexal na métier, jeexal na wax ci rek. Mënu ma la toog fii di limal li may lu may tey jii. Su doon dama nekk ci tailleur bi, tailleur bi jékki-jékki arrêté, damay taxaw. Mais maa ngi ci yeneen business, ndax même bu dul tailleur bi damay ñëw ay yére góor prêt-à-porter nii di jaay, ñëw yére jigéen di jaay.
Ah, kon war nga cee jawal sama cameraman.
Di dem Gambie ñëw ay yére, xam nga. Am ay commande, dem jaayi ñëwaat. Xam nga tey bu doon tailleur bi doxul, mën naa ñëw sama yére ma dem ma jaay ji, bàyyi tailleur bi na leen. Mais dama ko boole.
Dangaa ëmb loolu lépp di ko def.
Ëmb loolu lépp di ko def.
Kon daal Cheikh Waly moom l'homme 12 métiers la.
Jeex na.
Boo bëggee dégg dëgg. Ba tey mën naa nekk fii ci seen site, fii ci seen chaîne la SSP TV. Modou Mbacké di la laaj rek, maanaam Modou Mbacké ba xam moom tax na jabar 3 mois, dans 3 mois yàggul dara, mais Modou Mbacké est-ce que bëgg na am ñaareel? Dangaa woo bët ci xale, man xam naa loolu.
Ñaareel moom teel na moom instant. Teel na de.
Daa teel. Ñaareel daa teel nii.
Waaw.
Te dangaa jàpp ni ñaareel daa teel. Cheikh, yow nag?
Waaw, man sama awa moom doy na ma ñaareel, doy na ma ñetteel, doy na ma ñeenteel, wax dëgg fa Yàlla.
Yéen a ngi dégg, bàyyi leen ci xel. Cheikh Waly nee na moom aawam doy na ko ñaareel, doy na ko ñetteel. Kii mu ne moom daa teel. Na nga fexe rek yow ba dans 6 mois bu fi tax jabar, bu fi tax ñaareel. Yow Cheikh Waly pare, bu fi tax ñaareel. Dégg nga de, comme nii rek lay demee. Ñu ngi may signaler que ni état bi li ci des bëreetul. Cheikh Waly, sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot moom mooy maa ngi kontaan ci invitation bi ngeen ma invité. Di la gërëm, di sant caméraman, di ko gërëm Pape.
Dëgg la.
Di la gërëm yow Sista Ndeya, di la ñaanal bu fekkee amagoo jëkkër, Yàlla may la jëkkër.
Amiin, amiin.
Voilà, may la si njaboot ju barke ak weeru koor bu sell bi. Di ñaan Yàlla balaa bi mu fi indi ak musiba bi muy coronavirus bi, mu jëlee ko fi barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Ku nekk dellu ci li nga nekkoon, ndax mën naa ne coronavirus bi téye na fi lu bari li nga xamante ne arrêté na lépp ba ñun tey jii bu fekkoon corona bi nekkuñu fi, amu fi, invitation bii nii duñu am temps. Mais mun naa Covid 19 bee tax tey liggéey bi ni mu waroon demee ren demeewu ko noonu, yaa ngi comprendre. Di ñaan Yàlla mu jëlee ko fi quoi. Di gërëm nag sama yaay Adja Marème Diouf, di gërëm sama papa Ousmane Niass. Tey mun naa ne lépp lu ma mënti am ak fu mu mënti egg, sama yaay moo ko waral, maa ngi koy ñaanal. Di gërëm sama soxna Ah, di gërëm képp ku may bëggee ak ku may safoo ak képp ki nga xamante ne mi ngi may bàyyi xel. Waaw, di leen lancer aussi tamit sama benn défilé du mode bu may wàcc septembre fii si 82 bi, Cheikh Styliste borom Wally Couture. Di leen invité yéen ñëpp, képp ku ko déggul ak ki ko dégg ñëpp. Xam naa boobaa incha Allah balaa boobu dinaa fi ñëw, ñu jéem a xool nu ñu collaborer.
Incha Allah.
Ngeen jàpp ci, xam nga. Waaw, maa ngi sant daal, di ñaan Yàlla fi ñu bëgg a egg, maa ngi sama doomu ndey bi, Yàlla eggal ñu fa, xam nga, boole ñu mu sax te wéy.
Amiin, amiin. Ah, yéen a ko déggandoo, Cheikh Ba. Léegi noonu ñu bàyyi rek Modou Création daal di joxe dernier mot, wax ñi moom it période bi nan la dundee, maanaam Covid 19 bi ak tailleur bi ak préparation Korité bi.
Ah, Covid bi moom dañuy ñaan Yàlla mu jóge fi. Feebar bi moom métti na vraiment.
Dëgg la.
Da ñu mu dal moom di leen wax ni Yàlla na Yàlla yëgati. Yaay moytu daal. Waaw, aussi tamit maa ngi sant sama yaay bu baax. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax, mën naa ni lépp moom la.
Dëgg la.
Waaw, man naa ni damay sant sama yaay bu baax a baax, te fu may egg fépp mën naa ni moom la, ay ñaanam, macha Allah. Dëgg Yàlla, su may xëyee day talal sama loxo, daf may ñaanal, ndeysaan day jooy. Sama yaay daf ma bëgg, ma bëgg ko tamit. Te aussi tamit maa ngi sant sama papa bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant suñu waa kër, ku mel ni sama ñoom tante maa leen di nuyu, ñu mel ñoom Ndeye Sow, ay ñoom Ndeye Diop, ay ñoom Ndeye Tall, ñëpp maa leen di nuyu bu baax, di sant ñoom ñëpp. Waaw, di sant sama patron aussi bu baax. Waaw, lépp moom la tamit, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Waaw, sant ngeen ba pare te santoo leen seen jabar yi, waaye boo leen demee di ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaw, ba tey mën naa nekk. Waaw, ñu nekk rek suñu njeexantal émission, di leen wax ni nii lay demee saa su ne fii ci seen chaîne la SSP TV ak seen xarit, seen soppe, la charmante Sista Ndeya, wane sa talent. Nii lay demee. Bu ko defee rek ma daal di du ma fi jógee nag te remercier wu ma sama mbokk internet yi ak sama équipe technique bi nga xam ne macha Allah, da ngeen a gis Ndeya rek, mais ñoom liggéey bi lu bëree bëri bëri ñoo koy def, lu mel ni Pape Caméraman ak sama monteur boobu Pisco. Di wax mention spéciale rek à Binta Koli. Di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen wax dig daje ba beneen yoon, incha Allah.